Xaalis moo leen jaral ñoom ñu jëndee askan bi, jëndee leen li nga xam ne mooy xaalis. Ñoom faale wuñ ma, faale wuñ ma, toppatoo wuñ ma. Aw ma nu may def, téye naa audio yi un an, ndax décembre la woon, ay côté le 25, le 26 ba le 13 décembre bañ may oo fi nga xam ne mooy ca tribunal bi. Ci laay soog a jël audio yi, yëkkati ko, jox ko Maham Diallo.
Tribunal, oui.
Waaye li ma la mën a wax ci Adji Sarr, ci Moom laa ko bëggaloon.
Kon lan moo génnee audio yi, sëñ bi? Allo, sëñ bi.
Ak la ma doon wax démb mooy tey jii ma ne ko woon lii yëpp ci sa kaw lay wëcceekuwaat, ndax yow yaa ciy perte. Te tey la ma ko waxoon loolu rek moo am, ndax dëgg mooy dëgg, te dëgg mooy mujj, te dëgg tamit lum yàgg-yàgg rek nañ xam ne mooy mujj. Tey moom moo ci perte, te audio yaa ngi noonu.
Léegi sëñ bi, déjà audio yi ñaata audio la ak ñi doon wax que ne yow yoon mënoon la topp parce que da doon waxtaan nit ci loo xam ne privé la, nga jël mbir mi tasaare ko, lan ngay tontu ci loolu?
Waaw, beneen bi tamit maa ngi lay wax na la tasaarewuma audio yi. Nit ñaa ngi wax ne man maa génne audio yi. Mais maa ngi seede Yàlla, kon nu ma ko seedee woon ci commencement bi, waat ya ma doon waat a gëmuñ ma. Weeru koor laa nekk, jaamu Yàlla laa, te alquran laa gëm. Maa ngi waat ci Yàlla, alquranul karim, billahi wallahi tallahi, musumaa génne audio. Audio yi du man maa ko génne. Su amee ku koy génne, Maham Diallo moomu moo koy génne, parce que man kele bi amul doomu aadama bu ci weesu déglu ci ñaari baat, te ñu ko déglu ci première fois, kenn ki duma ko tudd, kilifa gu maga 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 mag la tey ci Sénégal, moo ko njëkk a déglu. Ñaareel bi, Moomu kilifa gi du kilifa sëriñ.
Kilifa diine wala kilifa aada? Ok.
Waaye nag du kilifa sëriñ. Waaye kilifa la fii ci réew mi tey. Mun naa la wax ne la moo ko njëkk a déglu, te bokk na ci biir APR. Dama lay wax, bokk na ci biir APR, kilifa gi ko déglu, wallahi lazim, te du ma tudd turam, moo ko njëkk a déglu, moom laa ko yóbbul. À part loolu, Cheikh Bara Ndiaye moo ko déglu.
Oui.
Te ñett baat la ci déglu. À part kooku, ku ñuy wax Moussa, bokk ci Pastef, dëkk ca Colobane, moo ko déglu. Dama lay wax, ak keneen koo xam ne bokk na ci ñun ci Pastef, muy Xalilu fa nu ñu koy waxee, Fariga wala.
Falilou Keita.
Yaa ngi dégg? Dégg nga, moom ñoo ko déglu, te lañ ca déglu yëpp ay ñett baat la wala ñeent baat. Kele bi ba ma koy yóbbu tribunal, bañ naa ko ba dama ko dugal ci mbuus, scotch ko. Lu ma lay wax ni am naa seede, ndax greffier bu toogoon ak Maham Diallo ak keneen ku ko ñetteel, ñun ñoo ba ma koy génne, nga baal ma ci kàddu bi, sama suufu caleçon laa ko génne. Kon xam nga ne fonk naa kele boobu, kenn amu ko. Billahi wallahi tallahi, Maham Diallo laa ko jox, te ba ma ko joxee Maham Diallo ci laa pare ci kele bi. Kele boobu su génnee tribunal googu la génnee. Kon ko génne mooy Maham Diallo, moom moo tasaare wax ji ci boppam. Ma wax la lii, kon musuma koo génne.
Ok, léegi sëñ bi.
Nit koo xam ne da ngay wax ak moom. Mais sénégalais yii dee, dama nekk man citoyen, lan laa war a def? Damaa war a enregistrer, génne dëgg gi. Du question faral ki nga xam ne mooy dama koy xool ci sama bopp, ndax su fekkoon ne dañ maa teg loo xam ne injustice la, te loo xam ne du dëgg, ma gis koo xam ne xam na ne mun na ma cee génne te parewu ma cee génne, loolu jaay nit ki la. Man loolu duma ko def. Suñ ma doon milliards yiñ ma doon jox, lépp luñ ma doon jox, suur naa ko, parce que dama koy xool ci sama bopp, te damay xool sama peuple, du ma leen jël mukk di leen di rey. Moo tax nag ma enregistré ko. Te enregistré boobu maa ngi ci fier ba tey nii. Keneen ku mënti doon, soo rayoon doomu Sénégal, xamal ne su ma amee preuve yoo xam ne mun naa laa wane, dinaa la wane, incha Allah.
Ok, léegi sëñ bi, ci biir audio yi déggoon ne aussi ñu ci tudd yenn ci ay responsable. Est-ce que loolu lu ñu mën a confirmer la?
Xam nga man.
Waaw.
Li may wax rek, Adji Sarr moo doon waxal boppam.
Ok.
Xam nga ki la wax na la musu koo gis. Man ba léegi téléphone laa wax ak Adji Sarr, musuma koo gis, xaw ma koy Adji Sarr. Yaa ngi dégg? Moom moo toog di tudd ay responsabilité yoo xam ne ku ci nekk yéen a dégg audio yi, saxaluñ ko lem. Moom moo wax ne ñii ñëpp tëdd naa ak ñoom. Loolu la wax, loolu la wax ci audio yi. Man ba léegi audio.
ci sos, aw ma ci lu ma ci def. Te yàgg-yàgg Adji Sarr mii, man maa la wax na la dina wax vérité bi. Gis nga nit mu neex ko mu naqari ko, moo xam mu dem Europe, moo xam mu dem feneen, moo xam fu mu mënti dem te demul benn Europe, man maa la wax na la kii yàgg-yàgg dana nettali li nga xam ne lii moo am.
Ok, léegi nag sëñ bi, li ñuy comprendre mooy le fait que xaaroo li nga xam ne moo di àtte bi, nga préféré exiler dem au niveau des États-Unis. Et qu'est-ce qui explique un peu ce choix là?
Pour man lan suñ doon xaar lan?
Waaw, laaj bi moo noon lu tax peut-être yow xaaruloo àtte bi, xaaruloo également assumer li nga xam ne def nga ko, mais plutôt dañu xëy rek ñu ne ñu MC Niass génn na réew mi, mu nga au niveau des États-Unis et cetera.
Waaw Cheikh Bamba, xam nga man doomu kilifa la. Te nit koo xam ne la, nu ma la koy waxee, damaa nekk nit ku siw. Kele ci audio yi ba ma ko génnee, xam nga oo nañ ma pour jox ma xaalis.
Ah bon?
Te ñu ma oo ñoom xam way xam nañ seen bopp.
Kan ak kan la?
Xam nañ seen bopp.
Fu ñu fete?
Non, xam nga nee naa la am na loo xam ne kilifa la, sutura dafa am. Am na sama mbokku sëriñ bu ci bokk ci biir hôtel Méridien. May wax ni waxaan naa ko, waxaan naa ko, yaa ngi dégg. Waaye dama laa bëgg a wax na la sutura dafa baax tamit. Kilifa du lu nekk rek nga téye tasaare ko nii, parce que am na nit doo weeje nit. Nit dafa am waajur, nit dafa am njaboot, te am na melo yoo xam ne tamit luñ nekk ci politique ak lu métti métti métti, loo mën a faj ba faj ko ci sutura, faj ko ci sutura te bul gàccal nit ki. Loolu dafa am solo. Gis nga politique mbii bu mu jar ngay jël ñuy xuloo wala ñuy xeex wala ngay rey doomu aadama wala nangam, jaru ko. Sutura fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi. Waaye nag su demee ba ñàng ci sutura boobu nag, nga xam ne fii sutura doyatu fi, nga wane nga téye ko, boobaa wane ko. Yaa ngi dégg? Man nag damaa nekk doom joo xam ne kuñ xam la, te man chaque ajjuma damay dem julli ji, jógee Dakar dem julli ji Medina Baye. Man mii di wax ak yow maa ngi ak samay ay certificat médical. Dañ maa jàpp tey, man maa ngi la koy wax ni dañ maa jàpp dóor ma ba sama yaram di métti.
Ah bon?
Waaye est-ce que man en tant que doomu Baye Niass dinaa taxaw naan dañ maa dóor, dañ maa nangam? Bokk na ci métit yoo xam ne dal na ci sama kaw, parce que duma taxaw di ko wax. Xam nga ne nit ku toog am njabootam, bàyyi doomam, bàyyi jabaram, nekkoon di liggéey liggéey boo xam ne man maa ngi gagné sama vie. Yaa ngi dégg? Ma bàyyi doom boo xam ne ba léegi gisaguma ko, ba ma fa jógee ba am 2 mois ci la juddu ci sama gannaaw. Fu mu nekk nii mu ngi ci, am na fu mu nekk nii daanaka 9 mois et quelque, léegi mu am at. Yaa ngi dégg? Man ba léegi gisaguma ko. Lan moo may jaral may daw di ñëw fii? Parce que menaces yi ak li nga xam ne xamoon naa ko, dañuy tëj nit ñi. Cheikh Bara mii waxoon naa ko, nee naa ko Cheikh Bara mun a ma ne ko dañ lay tëj, keneen dañ lay tëj, kii danañ ko tëj. Parce que man nag bul fàtte ne am na ñu bëri ñu nekk police, nekk gendarmerie, am douane, man maa leen formé ak sama loxo. Bul fàtte ne man damaa def garde rapproché. Yaa ngi dégg? Te bokk naa ci ñu ko njëkk a def ci biir Sénégal affaire sécurité. Ma am ñoo xam ne maa leen formé tey, ñu génnee ci biir Shababul Fayda, nekk ay nit yoo xam ne ak yeneen ay nit yoo xam ne kon renseignement yépp dafay ñëw ci man. Amul luy xew ci réew ma te xaw ma ko. Ba ci Adji Sarr mii laa la wax, fu mu nekk nii amul fu mu dul nekk te duma ko mën a xam.
Ok, léegi sëñ bi, lan ngay tontu ci?